Tagewul ci moom.
Barke yonente Yàlla Muhammad.
Bëggoon nañ ko fi jox Caatu Yoof, moom moo bañ.
Caatu Yoof, Serigne Ndiaye moo bañ.
Serigne Ndiaye 2, Caatu Yoof.
Yow comprendre de. Ñooñu ñëpp duñ samay adversaire sa waay.
Mais Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye seetaan nga sorteem bi mu def?
Wallaahi azim waa déglu ma. Fall.
Waaw, suivre naa ci tuuti nag
Déglu nga ko?
Waa déglu ma wax la, wuy ma,
benn séquence, waaw.
Waaw.
wuy ma, dama lay waxal tey. Ñi ngay lim nii ak Serigne Ndiaye, barki Seydina Mohamed, ku ci Serigne Ndiaye jàkkaarloo benn tàkkusaan baat ak tontu lay bëreeg yow.
Lu tax jëlu leen?
Du seen moroom. Ñoom dañuy taxaw ni si télé bi wax rek, mais boo ci seet koo ci seeti ji ay mbokk ma koy bañ loo wala yow comprendre de, yow da nga waroon dëkk ak Serigne Ndiaye nga xool nga déglu vocalu mbër yi ak appelu mbër yi.
Mansour, ñëwal foofu. Maa la mën, est-ce que du ma la jël daan la?
Waaw, loolu de laa gëm nag moom. Su ma la mënee dama lay jël daan la.
Ok.
Xëy na nag peut-être moom comme Serigne Ndiaye fi mu toll ci làmb, peut-être ñi mu tëg bët ñooñu nangu ñëw bëre ak moom. Wala la ñuy laaj pour mu fayu leen ko.
Ok.
Loolu la rek.
Ok, macha Allah, bu dul Serigne Ndiaye de làmb am na ay espoir. Am na ay révélation yu génn. Liss Ndiago, Pokola, Talfa, Ada Fass bëri na. Mais coow li dañoo ñëw foofu, Liss Ndiago tamit jël ki nga xam ne moom mooy Lac Rose.
Léegi Liss Ndiago. Waaw, loolu est-ce que làmb la?
Coow li bari, ñu ne waru koo jël. En tant que kuy dund làmb, noo gisee loolu?
Làmb ji yàqu na.
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek. Si kii ñëw bëre kii comme noonu la demee rek.
Modou Anta.
Loo ci man mënoo ci dara. Mais da nga xam ne lii logique bu dee làmb kese mooy li ma, mais loolu logique sax ci làmb.
Mais kii dafa daan naaru sukaat, daan Zos.
Xam nga tey bëgguñ sax waxaat ci combat bu passé muy diggante Siteu tey ak Modou Lo. Noonu la mel rek. Mbër yi war a mérite pour bëri yow, mbër yi leen war a jël ñu leen du jël, loolu la. Loolu la rek. Mais am na combat da nga xam ne combat yi nii logique làmb du yoon, parce que am na boo yu liggéey ci làmb loo xam ne ñoo mérite pour bëri ak ñoom, mais bëriwul ak ñoom.
Ok, macha Allah.
Matière de business la.
Bara.
Làmb ji dafa am ay poids lourds yoo xamante ne ñooñu mënuñu bëreeg seen yenn moroom yi si làmb. Loolu dama bëgg nga xam ko bu baax. Tey ay Liss Ndiago yi mën nañoo bëri ay 30 combats doog a yegg si kaw, wa ilaa 20 combats, maam si misaal rek. Ay Serigne Ndiaye de, ay Doudou Sané, ay Zambala, mënuñ nekk ñëpp lañ mën a bëri si làmb. Ñooñu seen yoon dafay gaaw parce que xam la dayo bi ñu toll si làmb la. Tey boo xoolee seen adversaire dafa raar, ñoom ñooñu ñoo mën a bëri seen biir, te képp ku si bëri jël sa morom boo daanoo gisuma la mbaaw, Yàlla suñu borom xam na ko.
Mais Liss Ndiago Lac Rose, combat boobu ñu bari ne dafa teel, yow loo ci wax?
Mais làmb jooju làmb xaalis la, mais xam nga ne yow làmb jooju jaaduwut. Su ko Lac Rose daanee xamoon nañ ko lay wax, bu ko Liss Ndiago daanee nag acca tàkk dem ñu yegg léegi nag ñu yóbbu ko si ñoom Lac de Guiers, parce que léegi làmb loolu fa am.
Ok. Ok, waxal ci micro bi.
Ma ne làmb ji maanaam business bi ma lay wax ak xaalis moo tëgg làmb jooju, comprendre nga?
Ok. Ok.
Mais bu fekkoon tey jii fi ñu war a jaar dëgg-dëgg lañ jaar, du ñu yegg si ñoom ay ñoom la ñoom ak seen ñoom dañoo yàkkamti seen kii, seeni morom ñi ngi fi ñu nga xamante ne ñoom la ñu war a bëri, seen carrière dañ ko yàkkamti.
Seen carrière. Ok.
Ay Liss Ndiago, ay Ada Fass ak keneen ak keneen, concert googu tey jii waroon nañ mën a mbëkkante seen biir seen morom yi mu metti xaat, làmb ji mën a ubbeeku. Mais tey da nga si benn gis benn mbooy ñu ne ay Siteu nii la mel, mais Siteu boo xoolee Siteu dafa yàgg si làmb. Siteu boo ko fekk booy fii kenn Siteu lu mu bon bon ràññee na si ak ay moromam sax bu dee benn 3 ans 4 ans doog a dugg si biir ay grand frère am, te bu fa duggee dafa jaaru ndax da ko mérité.
Waaw.
Mais booy nii nga gis fii, gis naa ni si kanam tuuti ñoom ñëpp dañuy am problème ci làmb, parce que li ma gis ni ñoom seen bëri yi ni daanul grand frère yi, te yàqamte nañ seen àdduna.
Ok.
Nañ tey te xam ne làmb du noonu.
Ok.
Làmb du question da ngay tëb tëb prix xaalis bi neex na ñu tëbal la rek nga dem dugg si biir catégorie. Ana ñu ay coins ñu ngi fii, ñoo njëkk a bëre booy fop li ñu def si làmb booy defuñu ko, te ñu ngi nii ñu bëgg a jël seen carrière beese ko ne leen làq ko.
Mu naax saay.
Raye ko.
Xam nga jël ay booy yoo xam ñu ngi doog a fëlate, mais am na loo xamante ni tamit du kenn xamul lu muy nirool, billaahi dafa metti. Booy toog di ko imaginer sax, barki Seydina Mohamed, da ngay mujj sax di siisu naan sa mbër kiteel nga génn réew mi, parce que làmb ñii bu ñu fi nekkee di dof nga bàyyi leen ak seen làmb nga dem, parce que lii du affaire jàmbaar.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Nañ ko teg si yëfu jàmbaar tamit, gars yi jëlante seen biir mu neex.
Macha Allah.
Waaw,
Te dafa am loo xam ne dinaa ko lancé.
Macha Allah ku ci waaw ñëwal.
Gis nga mbër yi bëri grand combat tey, bu njëkk ay mbër deuxième combat la woon.
Ok.
Nekkul ku jug dem bëri ci grand combat.
Waaw.
billaahi.
Am na gabarit yoo xam ne man présenté leen ci grand combat sax dafa doy waar. Te mbër yooyu ay mbër deuxième combat la mu njëkk. Ay Khadim Ndiaye, ay Zallo, mun naa silim ay boy, mun naa silim ñu bëri. Ñooñu bi ñuy bëri deuxième combat ñoo ëppoon mbër yi ñuy bëri grand combat léegi.
Waaw.
Donc boo xoolee seen dayo ay mbëri deuxième combat la. Mais lamb ji léegi matière de business la, popularité ngi am pour nga mën a dugg ci loo bu mag bi. Mais am na combat da nga xam ne combat bi kii mbëru sa troisième combat la waroon doon.
Mais tey ñu ñëw bu ci ku mën nañ citer Ada Fass. Ada Fass nekk espoir boo xam ne ci biir xale yi la. Mais tey moom it yóbbu na boppam ci kaw, xawma gars yi ñoo ko yóbbu ci kaw, parce que Ada Fass actuellement ku dul Lac de Guiers, Eumeu Sène, nee na bu dul ñoom du bëree. Est-ce que Ada Fass toll na foofu? Bu dul Lac de Guiers, bu dul Eumeu Sène, maanaam Ada Fass yéeg na ci VIP bi.
Non, li ma la wax sànq, dama la wax ne bayre Yàlla moo koy mooñaale nit. Ada Fass Yàlla daf ko may loolu.
Mais est-ce que Ada Fass ñooñu teeluñu ci moom?
War naa ndax war naa bëri ñoom.
Waaw.
Loolu question la. Bu fekkee ne palmarès la ñuy xool, warul bëri ak ñoom.
Ok.
Bu dee palmarès kese la ñuy xool, palmarès am, parcours am moom, warul bëri ak ñoom.
Ok.
Mais coowu làmb moo ko yóbbu foofu. Ba pare encore mu nekk mbëru Ndakaaru.
Tam Ndakaaru dañu rafle mbër, maanaam mbëru Ndakaaru. Comme Moustapha Gueye bi mu fi ne. Ñuy wax mbëru Ndakaaru. Ada Fass loolu la boot.
Waaw. Ok, ci coow.
Coow Loolu moo ko topp.
Waaw.
Ba pare mu boole ko ak mën a bëre. Loolu rek moo ko yóbbu foofu.
Ok.
Mais bu dee ci parcours kese la ñuy xool ak palmarès, war na mën a bëri waa ñu ne suuf, parce que Eumeu Sène écurie am na fa ñu war a bëri ak Ada Fass. La dëgg écurie am na fa ñu war a bëri ak Ada Fass.
Waaw. Macha Allah.
Waaw, mu ngi.
Waaw, ay Jacob Balde ñu ngi fi. Bada ñu ñëw foofu, Ada Fass boobu ba léegi mu ngi toog amul combat, di xaar ay Lac de Guiers, ay Eumeu Sène. Est-ce que Ada toll na foofu ci VIP yi?
Ah, li may dégg de, bu dee dëgg la, Ada Fass Lac de Guiers léegi nga dégg taxaw na kon ko Lac de Guiers moom nii la fi bëgg a nekkee moom ci làmb.
Lan?
Bañul dara Lac. Non, man comprendre ma làmb ji.
Bañul dara.
Ah, Lac de Guiers yow nan la leen fi proposé ñu gën a ëpp doole Ada Fass, gën a doon làmb jànq, nga ne bëre woo ak ñoom.
Est-ce que Ada ëppul ñooñu coow?
Waaw, gis nga làmb am na fu muy toll. Da ngay jël combat yoo xamante ni même boo ci daanoo sax dinañ ne waaw, dinañ la mën a féliciter sax. Comme tey Eumeu Sène combat fi mu jaar. Eumeu Sène tey soo gisee saa yu daanoo njëkk amaat ku mu bëreel combat, xam nga la moo ko waral?
Ok.
Day jël ay combat jànq. Ay combat jàmbaar dëgg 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 lay jël. Te ñoom Lac de Guiers fay ñu naar bi xoromam de.
Ndax lan?
Fi ñu toll nii ñoom, bi fi seeni grand frère tollee, seeni grand frère dañ leen tàllal loxo, ñoom ñu ñëw. Kon ñoom nañ gestu booy te tàllal leen loxo te bàyyi yi ñuy def.
Mais
Si kanam day gën a metti si ñoom rek. Ñu teel a jël booy heure bii tey bëreeg ñoom. Bëreeg booy lu ñu si am ñu am ko si. Te xam ne ñoom ñàkkuñu dara, am nañ kër, am nañ oto. Léegi lan lañ bëgg ñoom léegi? Duñ jël booy yi may leen sens te Yàlla tax. Booy tamit dañoo war a teral seen i waajur, am kër, am oto. Te Lac de Guiers tey waroon na mën a tey ji xool benn Doudou Sané, benn Serigne Ndiaye, benn Gora Sock ba ca Parcelle, mu boole ñetti avance dëxëñ ay mbëru poids lourd lañu tolloog moom dayoo, mu dem entraîner lu xat ñëw taxaw jàmmaarloog ñoom. Mais lan la? Làmb ji ubbeeku. Mais lii day mel ni comme ça ñàkk yéene booy yi la wala dara quoi. Eumeu Sène mënoon na jël tamit Alioune Seye 2, keneen ak keneen def noonu. Yeneen booy yi tamit rampe ñëw. Te làmb ji am na yeneen booy yoo xamante ni avant ñoom Ada Fass sax am na ñeneen ñu gën a sës ñoom Ada Fass.
Waaw, ñu weex.
Ñoo xamante ne tey ñu ngi si yoon, mën naa fàtte seen i tur, ñeneen ñi mën naa leen fàtte, ñeneen mën naa leen tudd. Su ma limee Coens rek kooku wax dëgg Yàlla.
Mais Lac de Guiers 2 waxoon na fi pare na pour bëre ak Coens Boy, may ko sens. Waxoon na fi loolu.
Déggal ma si wax rek lay yem. Après ñoom xam naa fu xaalis bi gën a bëree la ñuy bëgg. Xam nga Ada Fass moom kum ci taxawal kum promoteur yi Ada Fass la ñuy wër bokk.
Waaw.
Ndax lan?
Waaw.
Mbooloom ak popularité am. Ak coowal làmbam. Ada Fass boo tëggee Ada Fass làmb da koy jaay ba mu saf-saf. Te promoteur yi léegi yooyu lañ bëgg, affaire violence.
Waaw.
Ba pare bu làmb jotee léegi kon sécurité bi ñuy indi pour man jaru ko. Parce que promoteur yi léegi ñoom yooyu leen neex, làmb seytaane sax jaxasoo yooyu noonu, xeex yee xuloo yi moo leen neex.
Ok.
Bu mbër bi bañ na ko sax boo amul coow, boo dul def yenn kii sax ñoom duñ sawar ci yow.
Ok.
Dañuy pare naa la booy man xaw ma lii de, nga pare signature ba pare ñu lay jël si naa la booy man xaw ma lii de, sama làmb da nga koy jaay, jaayoo làmb jeeg dugg na fi génn fi. Te bu njëkk loolu amutoon si làmb. Bu njëkk làmb dafa nekkoon métier boo xamante dafa noble.
Ok.
Respect am ci, lépp am ci. Mosoo ci gis ay làmb ay dagg sa yaram, ay dugg si fu ne nga dem fa génn fii ñëw suba ñu promoteur tëgg la. Non non. Yooyu amutoon si làmb bu njëkk, te yow yaa ngi woon si làmb fi lépp fi lañ fekk.
Ok.
Kon na gars yi xam nga respecté yenn mbër yi, tëggal leen làmb ñu bëre.
Waaw, surtout.
Waaw tamit dañoo war a bëre.
Macha Allah. Mansour, ban xalaat nga ci am ci lu mu wax ci Ada Fass?
Ci comme dafa war a bëri ñu ne ay moromam wala.
Waaw.
Waaw, mais xam nga li ma la wax léegi, Ada Fass coowu làmb moo ko topp. Li ma la wax léegi, mu nekk mbëru Ndakaaru. Te Ndakaaru dana daan am mbër bu njëkk. Position boobu mu toll ak li mu boot moo ko yóbbu fu mu ne. Mais bu dee ci palmarès la ñuy xool, waroon na mën a bëriwaat ak ay moromam.
Mais tey ñu ne Ada Fass Lac de Guiers numéro 2 taxaw na. Ada Fass Lac de Guiers numéro 2 ci biir géew, est-ce que loolu doon na loo xam ne dina dundal làmb quoi, dina dundal làmb, làmb dina ko soxla?
Waaw, bu dee làmb bi léegi, fi làmb tollu tey dina dundal làmb.
Ok.
Comprendre naa, bu dee fi làmb tollu léegi dina dundal làmb. Mais Ada Fass, wax naa léegi Lac de Guiers dafa am ci écurie Alioune Seye 2.
Waaw.
Alioune Seye 2 est-ce que waru bëri ak Ada Fass?
Ok.
Comprendre nga?
Waaw.
Te Alioune Seye 2 seen génération la sax, moom ak Lac de Guiers 2 ay Balla Gaye si ay génération la ñu moroom lan.
Waaw.
Mais Yàlla moo dogal ñële ñoo ko raw ci làmb. Mais liggéey na ba ci ñoom. Mais bëri Lac de Guiers 2 moo gën a neex bëri Ada Fass, bëri Alioune Seye 2. Lac de Guiers 2 musul daanu ci làmb.
Ok. Macha Allah.
Chute bi naan daan naag daanuwul sax, man bëri dama naan daanu.
Léegi
Dafa desee leer.
Man ba tey.
Macha Allah. Waa Bada.
ma laaj leen ma laaj leen. Maanaam boo xoolee fi Ada Fass jógee, Ada Fass tey dafa waroon am benn combat jànq boo xamante ni, boo xam ne moom lay daan pour mën a yegg ci cercle buntu VIP.
Ci kaw, waaw.
Ada Fass bu dee dañuy wax dëgg te Yàlla tax, daanul mbër bu tax ñu war a tax ñu war ko boole Lac de Guiers 2. Man Ndakaaru laa dëkk, Ada Fass laa faral, mais làmb ji léegi dafa jaxasoo.
Ok.
Suul bukki bis xoolal business business la, ñun xam nañ lépp.
Est-ce que li mu dugg géej waaye daan fa guy gi?
Comprendre nga? Mënoon na am beneen combat jànq boo xamante ni bu wex xàtt bu saf-saf, nga xam ne bu ko daanee kenn du laam-laamee carrière Ada Fass wala dugg na fi génn fi, day dem jaxran dugg ci fi mu war a dugg. Mais nag bu Lac de Guiers ñëwee pour may ko saas, loolu fierté la.
Dañuy bëgg Lac de Guiers may ko sens. Beneen Eumeu Sène tamit ak beneen Gris Bordeaux. Gris Bordeaux na dolliwaat avance yi.
Mais Lac de Guiers même su bëreeg Ada Fass, ñàkk pexe la, mais Franc bi ñu doon proposé mu gën a baax position.
Ok, bàyyi fi Franc dem jël Ada Fass.
Waaw, mu ngi noonu.
Est-ce que loolu tamit xel nangu na ko?
Bàyyi fi Franc bi ko Franc soxlawee dafa bañoon. Mu dem ba nekk ci difficulté, kenn promoteur yëpp di ko daw, kenn bëggu ko. Mu xam ni Franc moo fi sës, mu dem di coow Franc ay bu paree may naa ko sax. Franc xoolu ko, Franc dem xool lu ko gën, muy Ama Baldé Eumeu Sène, dem xaat foofu. Attaqué Eumeu Sène, dem Ama am mujjee am Ama Baldé. Franc moo ko soxlaatul de, du question moom moo ñëwaat ay bañ ñaa ko yii de. Bi ko Franc njëkkee bëgg dafa bañ. Fii nag làmb ji loolu la.
Mais Franc, est-ce que mën na bañ Lac de Guiers Franc, est-ce que mën na bañ Lac de Guiers?
Lac de Guiers déggoo ma.
Franc ñooñu bañu ci kenn. Franc bëggu nit ñi bëggoon leen.
Non, comme li mu wax ne Franc moo mujjee bañ.
Franc moo dem ba mujj gi après soo dégg te ko Franc communiqué si Lac de Guiers. Lac de Guiers moo doon communiqué si Franc, mais ba mu génnee, mais Franc faale wu ko sax.
Xam nga Franc bu cokkaasee Eumeu Sène, coowal mag Eumeu Sène du ma bëri ak moom, doo champion, def la fa nekk nekk fa. Ama Baldé daan ne nan ma jox Franc. Lamb ji dafa jaay boppam. Loolu tax premier combat moo leen doon gën a intéressé.
Presque Ama moo ko taxawal ah.
Waaw, mais daan Lac de Guiers ci làmb dafa neex.
Waaw, parce que Lac de Guiers, li nga wax léegi rek moo ci ne. Benn tàkkusaan bi mu am ñu koy laam-laamee digganteem ak Eumeu Sène la.
Man su ma doon mbër di bëri bëri Lac de Guiers moo may gën a sa bëri Modou Lo.
Ndax lan?
Non, daan Lac de Guiers dafa rëy ci làmb. Daan ko mu jaaxaan nga may ko loxo. Ci histoire làmb yaa koy jëkk def.
Waaw, loolu leneen la.
Waaw, tax parce que benn waay bu sama woo téléphone mu ne ma est-ce que mbër mu ni mel mos na am ci làmb? Ma jeex ma ne gisuma ko. Ci làmb.
Kan la?
Is Lac de Guiers.
Mbër mu mel ne Lac de Guiers 2 Badales.
Maanaam daan ko ba may ko ñëpp.
Mës nga ko gis ci làmb?
Gris Bordeaux.
Mbër bu mel ni
Lac de Guiers.
Lac de Guiers.
Lac de Guiers 2 xam na ñu muy bëre la ak ñu mu dul bëre. Yéen Lac de Guiers 2 xoolal, maanaam dëgg la.
Comme ni mu dëggee
Mais Bada nag, Lac de Guiers 2 champion la.
Waaye damay laaj.
Ndaanaan la.
Boo bëggee gis defetu Lac de Guiers mu tëdd ba jaaxaan. Lac de Guiers 2 bu jaaroon ci Reug Reug wala mu jaar ci Franc wala mu jaar ci Serigne Ndiaye 2, wallahi azim dañ koy daan ba toog ci kawam.
Mais ñooñu ci moment bu mujj bii la de ñi muy wax nii.
Waa dëgg dama ne la.
Am Mansour.
Fall.
Si.
Ñi muy wax nii ci moment bu mujj bii la.
Ci moment mujj bi la. Diggante mag war a diggante mag Franc, combat bu ma bëggoon la.
Waaw, mais fa mu jaar ay Tapha Tine, ay Yékini Junior, xam nga. jaar ci ay ndaanaan.
Fa mu jógee.
Lac de Guiers Lac de Guiers bi muy bëre Loolu ay combat booy ndaw la.
daan leen ñëw fii ay Papa Sow.
Papa Sow.
Ay Yékini.
Yékini Junior.
Mais ay ndaanaan Yékini un.
roi des arènes. Waaw.
Mais ñi ngay wax nii ñu mujj ñi la, ñu mujj la yàggul.
Ci fin bi waaw.
Ay ndaanaan rek la daan, mais Lac de Guiers léegi si combat espoir yi nga xamante ne combat rayante, kan la daan?
Modou Lo bi jàpp xale yi di leen raatale.
Daan na daanul Modou Lo. Daanul Ay Boy Niang daanu si kenn.
Daan ñaari yoon.
Lac de Guiers day ñëw.
Mais daanuñu ko ñoom it.
Day ñëw di rasu ba timis jot mu dem ñibbi.
Non, mais daan na booy ñaare.
Waaw.
Waaye par décision recours ak xaw ma la nag saa yi Lac de Guiers daal boo bëggee dégg dëgg, tàng tàng gi ma xamoon ci moom li ko dalee ay 2006, 2007, 2008 ba 2009. Combat am ak Babacar Diallo laa gëj a gis tàngam gi Lac de Guiers. Ba mu jógee si Babacar Diallo ba tey Lac de Guiers xàmmeetuma ko, boo bëggee dégg dëgg.
Ah.
Wallahi, est-ce que xam nga yow Lac de Guiers bokkoon na si mbër yoo xamante ne dama ko doon supporter si làmb.
Moom Lac de Guiers 2.
Wallahi, barke yonente bi.
Ndeysaan.
Ndax mënoon a xeex, mënoon a bëri. Ay Lac de Guiers nees damaa dem dagg bi dem toog stade Iba Mar di ko seetaan. Ñu xeex xeex bu metti, prix di jaxasante, mu kal nees kal boo xamante ni mën a bëree kenn dàq ko.
Batika.
Mais dafa dem ba benn instant ragal daanu.
Batika.
Ndeysaan.
Nangoo.